Dafa wax ne ku nanguwul nii sama waa ji mel Rasulullah doo xam sama teggini xalima. Kon ku nanguwul dayab sëñ Tuubaa ki sëñ Tuubaa doon moom, man ngaa bañ a xam teggini kiy wax, waaye nga wodd ko, bàyyi ko xel bu baax, bàyyi wax ju ñaaw ji. Mën ngeen ci liggéey, yéen a ngi ci ñi ci bari ñu ngi leen ciy xam. Te lu waay wax nga di ko contrôler, parce que maa ngi gis lii ñuy tudde waar mooy fen, mooy fen nga rek. Waar moom mooy fen nga rek, ndax da ngay signaler gauche ñu di la xaar nga jàdd droite. Ah, dana taw suba, mu am weer tawul. Ah, li nga waxoon lu mu doon di way daan diw ka waroon a daan nu daan ko. Ah, lu xew? Élection yi du am, mu am, lu xew? Coupe bi di ñëw mu ñëw, lu xew? Kon bëgg ay ku la gis ak bu ëllëgee dañ koy teg say doom ne kii mooy sa baay. Am na année boo xam ne lii moo waroon am, sa baay waxoon lii amut, lii moo am, moo xam ne baayam lu ko wax ko du am. Nañ sóoraale nit ñi seen njaboot gi ñëw ëllëg. Ku topp lii rek sama xol sedd na, gaa yi bëgg naa ci yow ak maa ngi topp sa TikTok ak maa ngi kontaan ci abonné yi. Mais il faut réfléchir. Nit day expérience ci li muy def. Loolu nag ku xool Moustapha da daan dem fekk am mbër mu song ko wan ne maa mu am na ma combat, mais loolu da ngay reetaan wala mu ne ah nangam de ak yooyoo am na ci ndeysaan, nga gis loolu nit ki reetaan ca yëf yi de ak yooyoo am na, wala màggal gi nangam, wala yooyu wax yu am solo la Moustapha Mbaye daan wax, te benn dérapage amu ci. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla teg loxo ci njabootam. Abdou Lahad, def nga lu rafet yow it, def nga lu baax, ndax ku ne xamoon na sa diggante ak Moustapha Mbaye. Kon jëf nga jëf ju rafet, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na Yàlla dëgëral, Yàlla na Yàlla dolli xéewal yi te taxawu leen. Ci ñii di TikTok nii muy Fallou Male, Fallou Thiam, Fallou mbirti mbirti la. Moom léegi dama dégg mu ne man da mooma sut ndax 1 mètre 20 la, mais bi ma ko gisee ndeke moom 75 la. Moom damaa yab rek, waaye dafa woon naa ne am njool lay doon ci kaw, waaye yab gii mu ma yab naan Gana Messere ndeke dafa gàtt, 1 mètre 20 la. Ndekete yoo moom maa ngi koy jeex ci mbooloo mi, munu ma ne ko yow kat sa waay maa la tane, maa la këf fal, maa la këf. Ah, kon jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla jàppale leen rek, taxawu leen bu baax ba ngeen yeggale. Na ngeen góorgóorlu, li ma wax rek, lu waaye def lu ne mën nga caa góorgóorlu amee ca ngërëm. Ne leen ci rek te ànd ak yar ak teggin te dal. Ndawul Tuubaa daal yar ak teggin, ndawul Tuubaa yar ak teggin. Concours bu ne mën nga caa dem sooy, waaye concours ndawul Tuubaa alxuraan, xasida, yar ak teggin. Loolu li sëñ Muntaxa mii rek war na noo dox misaal ci ndaw ñëpp gën a góorgóorlu, ñu joon ñun delluwaay yi ak royukaay yi ci melokaan yi biir yëpp. Kon góorgóorluñ ci baax a baax. Adduna bi jaxasoo na, coow yi bari na, surtout ci réseaux sociaux yi, waaye daal